Boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Am na li nga xam ne mooy ndoxum siti.
Moo man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanug sunu borom. Fii en face Walfadjri, altine ba àjjuma ñi ngi fi, waaye bitim réew it sunu ay représentant ñi ngi fi. Numéro yi téléphone, seeni numéro yi téléphone noonu di daw. Da ngay xaar ba gis réew bi nga nekk, nga gis plus nangam, nga xam ne kii yéen a bokk réew, nga woote sa laaj ko ni ko garab bii laa bëgg.
Boutique Solution mi ngi ci seeni bousin, incha Allah am nañu li nga xam ne mooy hémorroïde.
Waaw, nekk si bousin yi doomu aadama yee tax ñu nekk fi, hémorroïde bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Si estomac it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asma si kàttanu sunu borom da lay faj ba nga wér.
Ballonnement.
Ballonnement it noonu nii.
Tànk yi xar.
Wala boog ay góom, si kàttanu sunu borom da ngay tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyu bul bàyyi fenn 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 fenn.
Karaw guy dagg durus.
Loolu moom dakk na ak bitigu Solution.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer naññ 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 naññ.
Mag wala xale buy saw.
Waaw, si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Li nga xam ne mooy Solution Plus.
Waaw, foofu am na fii si bitigu Solution.
Gannaaw bi loolu ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy, wala sax ñu jox leen numéro téléphone yi. Alaaji Abdou Top mi ngi leen koy jox: 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50. Kii ma nga ca bitim réew, ca France, nee na laissez Assane tranquille avec ses besoins, waa arrêtez de rigoler.
Ne ko c'est très content, wax ko ko.
Ah.
Ne ko c'est très C'est très content, merci beaucoup.
Wax ko ko yow, mi ngi lay seetaat. Kon bousin, kon mi ngi say bousin.
Waaw.
Kon boog nee na laissez Assane tranquille, bàyyi naa Assane kon tranquillement.
Merci.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñoo ca France. Fi mu toll nii moom 2 waxtu la ñu jiitoo, ñoom ñooñu leen ñu ngi leen di ñuy bu baax a baax suñ mbokk yi ne ci diaspora bi.
Ak ñoo baax.